Am benn problème rek.
Waaw.
Sama yaay daf maa takkal jabar Sénégal. Ma bàyyi ko fa. Mu ëmb sama ginnaaw.
Ah.
Yaayam yëg, yaayam te ko koo yëg. Moom xale bu jigéen bi yaayam yëg ko, dem yàq ëmb bi tam yëg ma ko. Ba après laa ko yëg. Pour suturaal doomam.
Foo ko yëgee?
Damaa ñëw Sénégal, gis test yi si biir néeg.
Waaw.
Ma tooñe ko, xam nga rek jigéen ak ku ragal.
Waaw.
Ma metti sax, loolu damay toog di ko xalaat. Dama ko mujjee bàyyi sax. Sama yaay même sama mbokk la, sama mbokk la. Sama yaay moo ma tànnal xale bi jigéen bi takkal boobu.
Sa cousine la?
Sama yaayam, sama yaay mooy premier njëkkeem, mais ay mbokk lañ. Papa xale bu jigéen bi sama nijaay la ci, wax daanaka sama cousine la.
Ah, sa yaay mooy premier njëkke yaayam moom.
Waaw.
Ah, ay xarit daal dem ba mbokkoo daal.
Waaw. Chaque jour la mais bi mujj gi xam nga lan la may wax. Damay naan bu fekkee li tax nga fase xale bi doo ci génnee noonu na la leer. Ba pare ne bu fekkee da ngaa yaakaar jotaat sa xaalis boo ñëwee Sénégal dërëm doo ko jot.
Yaay xale bu jigéen bi moo la wax loolu?
Chaque jour loolu la may wax. Ba ki démb message na ma, mu ne ma dama laa gëj a dégg, moo tax ma ne naa la message, ndax ni may def samay doom rek noonu laa lay def. Bi ma ñëwee Sénégal, li tax ma xam ko mooy bi ma gisee test yi, damaa jël xale bu jigéen bi sës ko ci biir néeg bi, tës ci miir bi, ne ko di nga ma wax lan la, kan moo la mën. Mu bañ ne du ma wax, mu génnee paaka tiital ko. Mu ne ma carrément sama yaay moo ko yàq, waaye sama copain bi ma amoon ki ma doon bëlanteel nee na moom.
Dinaa leen récap.
Yaayam moo ko forcé. Moo tax mu dugg ci sëy bi.
Léegi mu ne ku ko ëmbal?
Copain bi mu amoon. Te man li tax ma dugg ci sëy bi tamit, donte bëgguma ko, mais ay waajur ñoo ma ci dugal, ndax daf maa ne kii yaayam sëykat la, boo ci duggee doo ko réccu.
Ok, xaaral ma wax kaa bi, parce que yow li ngay wax ñi ci bëri dégguñu ko. Moom mi nee na dafa takk jabar, dañ ko takkal jabar. En fait ay mbokk lañ la ko mën a waxee, kon noonu laa koy waxee. Léegi moom dañ ko may benn xale bu jigéen boo xam ne moom mi yaayam mooy njëkkewu yaay xale bu jigéen boobu noonu. Léegi bañ ko ko mayee, yow mosoo sekk xale bu jigéen bi dara?
Non, non.
Moom mu takk bàyyi ko Sénégal, mais musuñoo séq parce que musu leen gisante.
Bi ma ñëwee lañ waroon a gisante.
Musuñoo tegante bët, mais dañ leen ko takkal à dañ leen takk naka, dañ leen takkante à distance. Xaw ma ndax noonu lañ koy bàyyi ma gaay bàyyi balaa may rey sama bopp, mais mariage à distance la. Léegi moom mii nag, xale bu jigéen bi mu takk bàyyi ko foofu noonu, xale bu jigéen bi dafa ëmb. Ci biir mariage bi la ëmbee. Nee na moom nag xale bu jigéen bi ëmb na ba yàq ëmb bi, te moom xamul, yëgul ne kii dafa ëmb, moo avec la complicité yaayu xale bu jigéen bi, à savoir goro kii nii. Léegi moom nag ba mu ñëwee Sénégal, ba nga ñëwee ñam nga wala ñamoo?
Benn yoon.
Ba mu ñëwee Sénégal jël na xale bu jigéen bi, kon cela veut dire danga kaa fekkeek ndaw.
Non, fekk ma ko dara.
Ah.
Fekk ma ko dara ndax dañ ko ëmbal sama ginnaaw.
Ah non, pour man daa defaraat ndaw bi.
Non, defaraatu ko. Waaye bi premier jour bi man waxuma ko dara, maa noppi rek avant maa yëg mu may jéem a.
Kon attends, yow da nga dugal mu def vol direct wala am na fa escale wala am na wala vol direct directement?
Foofu escale am fa, autoroute à péage la. Autoroute à péage la foofu noonu, du vol amoo foofu, ay dara amu fa loo xamante ne da ngay taxaw di xaar, doonu loo xamante ne da ngay taxaw sax pour jël oto, da ngay ñëw ñu dem directement ndax ñun ay góor la.
Kii xol bee jeex, comprendre leen ko, xam naa jigéen yaa ngi lay saaga, kii xol bee jeex, bu ko fi saaga bloqué leen.
Moo tax xam nga la moo tax ñun ay góor lañ, xam nañ bu ñu wax ak ñu ñàkk.
Waa déedéet, waaye yow ba nga tegee mu def autoroute sans voie, waxoo dara.
Waaw, mais munumaa wax ci saa si, dama koy toog ba après ma doo koy wax, doo koy wax li ma koy wax. Ah, wax li ma koy wax.
Ok, léegi moom dugal na daal awra dafa teg foog ne foofu dina xaw a yaama gën a naw forcé ak yooyu, moom daa teg tuuti, moom ci boppam mu dugaale ci biir taatu kolle tellement que bayaalu ko ja bajaan, pour te dire maa mën a dul kay.
Moom moo ma gën a miin terrain bi sax.
Mbaa du yow ba muy tooy ak ba mu ko ba muy boo xefoon sax moom mooy jël affaire yi dugal ko.
Mu lekk ma. Yooyu noonu am na yoo xamante ne mën naa ñàkk.
Ok.
Mu lekk ma, loolu mën naa ñàkk.
Léegi yow, bon.
Li tax li ma métti, li tax ma woo la mooy.
Ah déet, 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 ko Moodu, xaaral, pareegu ma ci duuli. Yow tamit, ah, bàyyi ba ma mbasa mbasa nag, ay fen day am daane. Ah déet, pose ko foofu ba ñu ñëw ci sa question. Léegi moom nee na comme def na kii, mais waxul dara. Mais moom daal benn jour ci biir néeg bi foofu, xaw ma Collé yëfu nag yi fa kañ la ko dugg. Merci Eva Poutine, mon petit cœur, merci. Moom xaw ma Collé fan la dencoon test de grossesse boobu, xam naa souvenir la ko bëggoon denc, je sais pas pourquoi. Bu la Yàlla naree weer. Merci Eva Poutine, mon petit cœur. Ba mu gisee test de grossesse bi, gis ne c'est positif, mu ne Collé lii lan la? Collé bëgg a miime, mu jël paaka ërtal ko. Collé xam naa mu gis malaakal mawti di ñëw di ko jël si, mu xam ne fii pexe jeex na, mu wax dëgg bi. Mu ne ko damaa ëmb, ëmb naa fii ba wasin, ah asafulaa, ba wasin yi duul ya mooy na fente naa duul ya, damaa ëmb, sama yaay moo ma gunge ma yàq ëmb bi. Kii ne ko ku la ëmbal? Mu ne ko sama ex copain. Problème baa ngi nii. Léegi yow loolu ba mu xewee, dangaa ñibbiwaat directement wala danga faa def scandale?
Scandale kay du ma ko fa def. Damaa toog neexal sama vacance, neexal sama vacance ba mu neex. Cons koog moom bi ma koy cons ak moom ba pare, ba ko mu ñibbi, fase ko mu jeex, ndax du ma perte loolu.
Kon yow Modou, non mbello, yow kon Modou dangaa continuer di Collé ba mu la waxee dëgg bi, defoo fa waxoo ko dara, defoo fa dara.
Du ma ko def dara, dama ko cons ak sama vacance ba mu neex, ma dem ñibbi ba fase ko.
Ok, léegi cons nga ko yow daal, la nga jot joxe woon daal, jëlaat nga ko ci ay taatu Collé.
Waaw, du ma ko jël. Suba ngoon guddeeg bëccëg, su ma ndekkee def, su ma añee def.
May nañ la loolu, damay récap rek, ma ne ko lépp ci duul yi la rek, xulloo ma. Léegi yow nga dem ñibbi rek ne ko ñaanal naa la, boo gisee guro yéyal ba am ci ngaam yi karbat.
Waaw, mu jeex tàkk.
Léegi yow ba nga paree ci loolu, nga foog ne fa la coow li di yam, yaayam di la woo, yaayu Collé, sa ex goro, naan la boo defee ne sama doom ji da nga koy fase nga génn ci nii, du nga mooy loolu.
Du yomb.
Du yomb. Léegi moom nga ne lan, ban xaalis la la doon laaj noonu?
Non, dafa ne maanaam comme ça li ma njëkk a wax mooy fekkee da ngaa yaakaar ne di nga jot xaalis bi nga joxoon, mais bu njëkk yaa ngi nax sa.
Ah, pour moom da nga koy comme fase nga Collé rek, da ngay laaj Collé ak li nga ko joxoon.
Waaw, ma ne ko loolu maa ko liggéey moom, loolu liggéey moom jël leen may la.
Ok, waa léegi lu waraloon woote bi, Modou?
Pour bëgg maanaam nga wax ma man na laaw damaa waroon a fase wala waruma woon a fase, damaa waroon toog.
Ah.
Ma xam.
Fase bi nga ko fase de, wax dëgg Yàlla, baax naam baaxul, def nga ko ba pare. Yaa ngi komp, def nga ko ba pare. Ku nekk ak la, xam nga man duma góor, nekkuma woon sa place. Lim la def aussi man defuñu ma ko. Kon je suis très mal placée pour naan la li nga waroon def, li nga def baax na wala baaxul. Mais franchement parlant, c'est mieux nga fase ko mu dem, parce que yéen seen sëy bi kóolute du fa am, confiance moo fa dul am.
Dëgg la.
Kii nee na mbaa ëmbul, ah, ñii nee nañ mbaa ëmbaloo ko. Ah Moodu, ma ne ko yoro. Ah, mbelloo mbelloo, sans kawas nga doon laalee gone gi de.
Non, non, loolu amul. Du am sax.
Yaayam ju capable ji, à tout moment mun ngaa am coup de fil ñu ne la Moodu am nga fi xàpptaat wala lex ci gone gi.
En tout cas parents yi neen bàyyi di tànnal ñi seen doom góor yi jabar bi leen naan kii yaayam sëykat la wala papaam sëykat la, loolu baaxul. Nit ki yaayam naa baax, doom ji bon, doom ji baax, yaay ji bon, loolu Bokkul sax.
Dëgg la moom. Loolu dëgg la.
Noonu loolu daa am daal lu li may wax. Merci beaucoup.
Dëgg la, merci Modou, ndeysaan, jërëjëf, courage. Gis nga Modou mi dootul wóoloote jigéen. Modou mi kan lay wóoloote? Te dee nañ jabaram ëmbal ko. Kii kan lay, déjà mariage forcé la muy jooy, mariage forcé boobu noppeegul, mu découvrir ne jabaram ëmbal nañ ko ba mu yàq ëmb bi. Xam nga ne kii dootul wóoloote jigéen ci giiru dundam. Xam nga jigéen ñi dañuy yàqal yeneen ñi. Allo, lii kay moom motif de divorce la, wax dëgg Yàlla. Sa jëkkër ak sa tànta, sa tànta goo xamante ne moom nga bokkal benn deret, loolu moom merci rek.
Yow laay waxal, yow laay waxal ba mu neex, bàyyi ma, yow laay waxal yow.
N'importe quoi.
Dama nekk ak sama tante si benn kër fii nii ci dëkku naari.
Waaw.
Ma nekk ak sama jëkkër, wàcc fekk sama tante di tëdd ak sama jëkkër.
Allo.
Waaw.
Yaa ngi may dégg?
Ma chérie, cas bi foo ko déggee?
Wallahi azim, déggewu ma ko fenn, mu ngi nii si live bi di la suivre, loo tax ma wala wallahi azim bay be si billahi wallahi wa taala.
Li ngay wax nii dëgg la?
Billahi may besi, li ma lay wax nii moo am. Sama tante laa fekk buy tëdd ak sama jëkkër. Barki alquran, mi ngi lay suivre, moo tax ma woote. Ndax nee na man damaa nangu xale bu góor bi si moom, nee na dama kaa liggéey ba mu takk ma. Xam nga sama jëkkër bi takk ma tey da doon génn ak moom.
Déet ma chérie, noo yi moom aj ko pour après boo wàccee. Merci Eita, mon petit cœur, tu me gâtes, merci beaucoup. Ma chérie, attends, attends. Yow nga ne da ngay naka da sa tante da doon génn xale bu góor bii nii takk la nii.
Waaw, dañ doon nekk, après xale bu góor bi daal koy bàyyi. Ñu ngi fii ci dëkku naar yi, moom su ma déggee dina xam bu baax. Mi ngi sa live di lay suivre, looloo tax man ma woote pour mu dégg carrément ni man xam naa ne day tëdd ak sama jëkkër, ndax damay gis ay prétexte ci sama néeg, te moom damay gis samay accessoire jëkkër si néegam moom tamit. Ma xam ne bu baax dañuy tëdd, ndax sama benn cousine wax na ma ko, mais gëmu ko woon. Léegi man si laa wàcc ne pat mel ni ku wàccul, nekk ci tuus bi, dégg leen ñoom ñaar ci biir néeg bi. Ma ñëw, ñu ne ma dañuy waxtaan, te yàgg naa xam ne ñoom ñaar dañuy tëdd.
Attends, nu mu tànte woo ak yow?
Sama rakku yaay la, moom sama yaay ñoo bokk benn baay, mais moom moo ma mag 3 ans.
Waaye yow ak ma chérie, sa nooyi bi dafa choqué kii kay, dafa choqué, moo tax ni mu dugg see moo métti, parce que man dama foogoon day caaxaan.
Wallahi may bés ci caaxaanu ma, dama am lu ma metti, dama daf maa bett, billahi daf maa bett.
Waa déedéet, waxuma loolu de. Yow tamit ba ngay nangu copain bi moom, parce que nee nga moom la doon génnal, n'est-ce pas? Ñoom ñaar ñoo doon génn avant.
Dëgg la, waaw.
Waaye yow tamit xamoon nga ne dañuy génn?
Déedéet, moom bi ma takkee ba pare, moom moo ko expliqué ni ma kii laa njëkkoon na bëgg, mais mujj ma kase yal ndax ci koom neexuma. Xale bu góor bi moo gën a bon kuy bon, imbécile la. Mu ngi may dégg moom tamit, dalay topp bu baax. Chaque jour mu naan ma munoo bàyyi maay bés bi, ndax xam na ni carrément ku lay seetaan ku ne dina yeewu.
Dafa tiit waa. Léegi yow, attends, nga ne ci douche bi nga nekkoon?
Si douche bi laa nekkoon, mel ni man nekkuma si kër gi. Léegi si la nekk, ci laa nekk si douche bi, mu foog ni man wàccu ma nekk sama jëkkër bi, damay liggéey, fekk liggéey.
Léegi mu dem dugg sa néegu tante bi.
Sama jëkkër moo fekk sama tante bi si biir néegam, ñoom ñaar ñi te dama nekk ci douche bi ne pat toog, man maa toog ci douche bi ne pat, parce que sama cousine wax na ma ko deux fois, te man maa ngi gis seen accessoire kii sama néeg, kii néegam. Loolu lu mën a nekkee te ñoom ñaar nekkuñu? Mi ngi lay suivre, xam naa ne su déggee sama voix dina xam, mun naa joxe ay at mu xam ne.
Ah déet déet déet, wuy ma, wuy ma, wuy ma, déet déet déet, bugguma la sax mu lay dem di la porter plainte wala des trucs comme ça. Xam naa ne da nga mer, xam. Non, ma chérie, ma chérie, écoute, attends, attends, xam, s'il te plaît, calme-toi. Wuy ma, naanal ndox sax yow mi balaa nga fii xam, parce que kii ni mu dugg see moo métti ci boppam. Ma chérie, kañ nga leen bett ni? Merci Eita, mon petit cœur, merci beaucoup.
Ci démb si ngoon laa leen bett. Sama cousine bi yàgg na ma kaa wax, ça fait 2 mois maa ngi leen di bëgg a bett.
Waaw, waxuma loolu de. Yow léegi ba nga leen noo leen da nga génn ci douche bi nga ñëw sa néegu tante, wala da nga dégg bruit bi nga dugg fa, c'est comment?
Dama dégg sama tante bi di xàkkataay, sama jëkkër bi naan ko yow rek lay topp. Ma xam ne ñoom ñaar ñoo nekk si biir néeg bi, damaa ngi fekk ay prétexte yu bëri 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 ci kaw lal bi.
Waaw, mais ba nga dugg see yow fekkoo leen ñuy def dara?
Fekkuma leen ñuy def dara, waaye ñaar ñuy waxtaan may bés yi dinañ sànku. Sama tante mën naa sol peñuwaar, sama jëkkër fekk naa ko mu sol yére, mais kii du dara di.
Ah, ñu nekk ci biir mbàjj bi ñoom ñaar.
Dinañ tàngu mbàjj naan dañuy seetaan ay TikTok, ñaar ñuy waxtaan, may ex ñuy waxtaan si ay commentaire naan xoolal kii lu mu commentaire, dañoo foog ni man def la. Waaw, man sama cousine bi wax na ma ko ñaari yoon.
Léegi yow ba nga leen bettee foofu, loo leen wax?
Man kay waxuma leen dara, damaa ex rek tiit, man damaa tiit ba mënuma wax dara dara dara. Sama tante bi nag di ma poñe naan ma soo fi wax ma lay dóor, di ma neenam, di ma jéem a napp sama jëkkër naan ma soo waxee benn ba tamit dama lay fase.
Non mais sans blague.
Waa léegi nag, ah ma chérie.
Xaw ma lan laa war a def. Man maa ngi nii taxaw, xaw ma man lan laa war a def instant yi. Ma ne dama mënuma kaa wax kenn feneen. Maa ngi taxaw si balcon bi, xaw ma fan laa jëm, xaw ma lan laa war a def si kër. Ndax xam naa su ma waxee fi lañ may jàpp di ma def lu leen neex. Man naa génn si sëy bi wala sama tante bi mu génn kër gi, ndax mënumaa bokk ak sama tante benn jëkkër.
Waaw, mais boo génnee kër gi, foo jëm?
Ah may be su ma dem xool feneen fu ma jëm rek. Ma koy continuer sama liggéey waaye.
Foo jëm, ma chérie, foo jëm? Tu vas aller où? Am nga moyen yoo jëlee néeg wala je sais pas quoi?
Ah, aw ma may ma jëlee su nekk ndax parce que dama am doom bu am 3 ans.
Moo tax doo mën a dem, ma chérie, c'est dommage, mais doo mën a génn kër gi. Tu es obligé nga toog.
Mais damaa nar a toog di souffrir nii nii ba kañ? Heure bu ma liggéeyee sax xel du dal, nga xalaat ne kii mi ngi tëdd ak sa jëkkër, soo xëyee bu ñëw toog ci lay xool.
Ah ma chérie, wala nga ñibbi Sénégal.
Ah, su ma bëggee ñibbi tamit dama fi bàyyi sama doom, ndax xam naa ne dama signé autorisation parentale.
Kon toogal nga liggéey, ma chérie. Munoo dem uti ji liggéey aussi? Demal nga uti liggéey.
Man maa ngi liggéey, déggoo li ma la wax? Un jour dama ne duma damaa liggéey, fekk liggéey yu ma, maa ngi ci salle de bain bi. Xam nga sama jëkkër bi dafa jël congé.
Waa d'accord, comme yaa ngi liggéey, sa liggéey permettre la nga yor sa bopp.
Mais xam nga ne dëkku naar yi moom mooy loolu, te moom indi na ma bu fii ba pare di ma toroxal.
Man de, je sais pas quoi te dire, ma chérie.
Mais moom mi ngi sa live di ma dégg, waaye billahi wallahi li ma koy préparé tey si kër gi naka préparé.
Non non, ma chérie, bul def loo xamante ne dañ lay jàpp sa doom ji ñàkk de.
Non, moom nga xam ne carrément rek man nekkuma xale bu ñuy ndax donte moom ak magum jëmm sa kanam gi nga wax wax ba sa kanam gi raf, nga ñëw fii di tëdd ak jëkkëru xale yu ndaw yi, sama jëkkër tamit gën a bon.
Ah ma chérie, lii kay moom motif de divorce la, wax dëgg Yàlla. Sa jëkkër ak sa tanta, sa tanta goo xamante ne moom nga bokkal benn deret, loolu moom merci rek. Waaye aussi booy divorce day fekk nga yor moyen yoo demee, parce que munoo divorcer, munuma la ne génnal ci sëy bi ba pare nga dem di fanaan ci mbedd bi.
Su génn di am, moom mi mooy génn kër gi.
Kon
Su génn dem, sama tante bii nii mooy jéem a génn kër gi tey wala si kër gi tey mu rey ma wala ma rey ko, mais duma bokk ak moom. Yow laay waxal, yow laay waxal ba mu neex, bàyyi ma, yow laay waxal yow.
N'importe quoi.
Dama doon mbaraan par-ci par-là, samay xarit yu bari dañ ma ne woon bàyyi loolu. Nga génn koo xam ne tolloo nga ak moom. Après j'ai suivi les conseils, ci laa topp li ñu ma digal, ma def ko.
Cela veut dire ñi nga doon mbaraan ñoo la mag. Bismillah.
Waa. Mais après bàyyoon naa ko, ma génn koo xam ne étudiant la comme man, tu vois.
Ok.
Ci laa am vacances nag, ma ñibbi suñu kër. Sama rakk bi moo waroon ñëw foofu. Ci laa wax sama far bi na ko dem teeru.
Ok.
Comme tu vois, ci la jëlee contact avec sama rakk bi. Mais dañoo dem ba quelque temps
Merci couleur moom ci nuyu naa la.
Quelque temps, sama far bi, il me disait toujours: sa rakk bi moo la gën a rafet, sa rakk bi moo la gën a lii, moo la gën a genre. Dañ doon kaf, mu ko doon dugal. Après je lui ai dit: ah yow bàyyi ma, sama rakk bi bokkul ci loolu, boo ko doxaanee sax du nangu. Mais ndekee waa ji, il a pris cette parole là au sérieux, dem doxaane sama rakk bi.
Waaw.
Mu ko doxaanee, mu woo ma, il mos m'appelé me dire que man naa wax sama rakk bi maak moom gënuñu. Pour moi c'est toujours affaire balakante yu ñu miinoon def. Ma ne ah garaawul. Ma dem ba toog, après je lui ai demandé: toi tu veux quoi? Tu veux sortir avec moi et sortir en même temps avec ma sœur ou bien? Après mu ne ma: non, je te considère comme un ami.
Waaw.
Nee na maak moom mosuñu génn, mais man xaritam laa woon.
Eh non, Bu ko non, li mu wax garaaw, nee na le mari de my bestie mon combat. Non, bu ko bloqué, loolu kiiwul, bu ko supprimer.
Loolu garaawul de, bàyyi ko rek mu ñëw. Comme daa man la bëgg tendance kay, bàyyi ko mu ñëw dugg ci sama territoire si samay 18 ba xam sama jëkkër la dese. Xarit, ñëwal, ñëwal. Yow moom boo gisatee kuy nangu jëkkëru jàmbur foofu yëpp danga fay daw. Eh, bii du yooyu de. Ñëwal xarit, waa baal.
Moom def ma ne man gënul ak man, sama rakk bi mosul gën ak man, man xaritam laa woon kese. Alors qu'on a fait plus de 3 mois de relation.
Ok.
Léegi mu ngi may essayer, sama rakk bi mu ngi may tendance à cause de lui. Moi, je ne sais pas ce que je dois faire, nii dama leen di boole, xaw ma lan laa war a def, parce que man du ma xuloog sama rakk ndax góor, parce que loolu ñàkk fula la. Je ne sais pas ce que je dois faire pour sama rakk bi xaw a ubbi bët man.
Waa ji, ñaata temps nga génn ak moom, ma chérie?
3 mois.
3 mois. Merci Sadia, mon bébé. Joxoo ko sa bopp mbaa? Non, joxoo ko sa bopp mbaa?
Non, non.
C'est sûr?
C'est sûr à 100%.
Sa rakk ji ñaata at la am?
Moom 19 ans la am.
Xam nga sa rakk bi, bon, xale la, mais du xale tamit. Comme moom daa wow bët kay bay dem, xanaa moom xamul woon ne waa ji yéen ñaar da ngeen di génn, xam na ko.
Man lu ma gën a metti mooy comme sama rakk bi maak moom am nañ.
Comprendre ngeen cas bi wala comprendre woo leen ko? Parce que kii mu ngi bind, kii n'a pas compris comme moi. Comprendre ngeen li mu wax ou pas? Parce que li mu wax leer na de, je sais pas. Non. Alors moom mi nee na day génn ak benn waay, 3 mois la génn ak waa ji. Nee na moom avant muy génn ak waa ji nii, avant naka université la nekk di jàng, mais da daan génn ak ay mag rek, ay mag rek la daan mbaraan, daan di génn ak ñoom di leen mbaraan. Léegi ci noonu nag la am benn xaritam bu ko ne lii baaxul, bàyyil ci li ngay def, il faut nga ut benn copain boo xamante ne moom nga tollool âge, ngay génn ak moom. Ci noonu nag moom tamit mu dégg ndigal ba bëgg a dee, mu bàyyi loolu mu doon ñooñu mu doon mbaraan yépp, mu ut copain, macha Allah, muy génn ak moom. Léegi kooku nag muy génnal, benn jour nee na petite sœur am bu am 19 ans di ñëw. Ba muy ñëw nag mu jël, mu woo copain bi ne ko na dem jëli petite sœur am bi, accueillir ko, yóbbu ko ci kër gi. Xam naa nag noonu ñoom ñaar ba ñu gisantee rek, coup de foudre daal di dugg. Coup, je pense. Ñu commencé di, voilà, am ku ci nekk lu mu kii, mais xam naa foofu dara xewul. Léegi ba ñu ñëwee nag, ndekete kële xam naa joxante naa kii numéro ak yooyu, ba ñu commencé di déggante, ba ñoom ñaar mbëggeel dugg ci seen diggante. Moom mii nag mu dem ba yëg ne petite sœur am ak copain am ñoom ñaar dañuy génn. Ci génn boobu nag moom mi mu ñëw di laajte, merci cher, en toute naka, bien sûr, xaw ma nu ma koy woowee, xambaay balaa may rey sama bopp, en toute logique, voilà, mu ñëw di laaj copain am lan moo tax muy génn ak petite sœur am. Mu ne ko yow musuma laa bëgg comme, voilà, gis la comme jigéen booy nopp, xarit laa la mësoon jàppee, en toute légitimité. Toute yee bu ma distraire yow bu mu ñaar. Merci cher. Léegi nag ba mu ko laajee kooku, ba mu ko waxee loolu, léegi moom mi nee na day ñëw laajte. Ma chérie, sa question mooy lan moo tax sa sœur bi naka yaa ngi wax sa sœur bi que ne na def attention waa ji, mais sa sœur bi bëggul a déglu.
Sama sœur bi moom mosul wax ak man ci loolu. Man daal maa mos a vérifier téléphone am te ma gis mon copain bi mu ngi may humilier, di ma rabaisser, di dire que moom xolam moom la choisir, sama rakk bi la choisir, man maa koy sonal, tu vois. Man loolu moom ma gën a metti parce que trahison man min naa ko, ça me fait pas mal, mais le fait que mu may rabaisser ci sama mbokk, ci sama rakk, moo ma metti. Man je ne sais pas lan laa war a def, ndax damay wax ak sama yaay wala damay toog wax ak sama rakk, je ne sais pas lan laa war a def.
Ma chérie, waxal ak sa rakk, parce que man foogoon naa ne discuter nga. Merci Chouquette, merci beaucoup mon bébé. Foogoon naa ne waxtaan nga ak sa jëkkër ba pare, ma xaw ma, pardon, ak sa sœur ba pare. Yow foofu nga waroon njëkkee. Yow kon noonu nga ko découvrir si sa téléphone sœur, nga gis ne ñoom ñaar ñu ngi waxante yu doy waar, ci nga découvrir que ne ñoom ñaar dañuy génn.
Mais copain bi wax na ma ko et d'après les messages que j'ai vu, sama sœur bi nangu na ko et moom mosul wax ne moom gën na kii, mosul aborder sujet à propos lui.
Ma chérie, Waxal ak sa sœur bi, nga xool moom lan la lay wax. Merci Sadia, merci beaucoup Chouquette, merci mes bébés. Xëy na, je sais pas, ah, xam naa ne ba ñuy génn peut-être yàggul ñoom ñaar, mais xëy na waa ji peut-être wax na ko ne yéen ñaar génnu leen. Est-ce que waa ji mus gëmuloowu ko loolu que ne yéen ñaar ay xarit ngeen, moom tamit mu nangu génn ak waa ji? Je sais pas man.
Non, parce que man sama relation bopp dama ko jëloon en sérieux et ñëpp xamoon nañ ko.
Sa sœur bi xamoon na ne yow ak waa ji ay copain copine ngeen?
Waaw.
Que ne da ngeen nobante, pas ay xaritoo?
Waaw.
Kon nag sa sœur bi tamit, ah, yéen a bokk yaay, mais sinon ma saaga woon ko de. Franchement, pourquoi? Kon kay moom li mu def nii moo ko tey, xarit.
Maintenant man na xaw ma lan laa bëgg, lan laa war a def, parce que je sais que copain bi moom bu defee loolu, benn arme la bëgg a am envers moi.
Arme pour lan? Pourquoi faire?
Il sait très, parce que moo xam na man fan laa toll ak sama mbokk, sama mbokk kenn du ko laal. Et moom ne yàggoon na maa wax ne non, yow naa la téye fu xam ne doo ko xam foo ko mën a waxee.
Ma chérie, il faut ngeen xalaat seen bopp. Xam nga yow duma la ne pourquoi ngay def léegi yooyu, man ak yow suñu xol bokkul. Parce que man moom franchement, sama sœur bu nangoo sama copain, wax dëgg Yàlla, sama petite sœur bu jëlee sama copain nangu ko, mbokkoo gi foofu lay daggee. Ah, ku nekk na ku lu golo xam bootee doomam, parce que franchement yow xam nga ne man ak kii dañuy génn, nga ñëw ne ko coppet ci samay loxo ba pare di ma xool say bëtu iba dëmm nag en plus. Ana mbokkoo gi foofu? Na ku nekk toppatoo sa problème. C'est pas comme si sa sœur bi 10 ans la am, ma chérie, 19 ans la am. Ba muy dem di nangu sa copain bi, kenn saxalu ko lema, kenn saxalu ko dara. Moom moo xool sa copain ba mu neex ko, mu nangu ko ci say loxo te waxu la dara, mu ni mëq mëqaaral. Moo tey li muy def nii. Ah, kon lan mooy waa ji bu ma sama xam na fu mu may jaar, xam na waa ji doo ko multiplier par zéro mook sa sœur bi, te bàyyi leen te xool leen, bàyyi leen ak Yàlla, xool fu ñuy mujjee ñoom ñaar. Loo bëgg a def ci li? Qu'est-ce que tu veux faire? Merci cher.
Waa ji moom waxaalewuma ko parce que je l'ai déjà bloqué.
Waaw.
Mais problème bi mooy man instant yi man xaw ma lan laa mën a def ba xool sama rak.
Merci cher Mon petit cœur.
Man xaw ma lan laa mën a def ba xool sama rak.
Xool sa rakk, c'est-à-dire?
Comme mën na sekkaat ak moom lu ma sekkoon ak moom sans wax ko lu nekk sama xol.
Merci cher, vous êtes adorable mes bébés. Ma chérie, bu dee dangaa bëgg a wax ak sa rakk ji wala dangaa ragal sa rakk ji, parce que loolu day ama peut-être sa rakk ji moo la ëpp, sut la, je sais pas, gën laa pànk.
Non, du loolu sax, mais moi j'ai des problèmes cardiaques et dañ maa tere xuloo, moo tax man bëgguma di lii affaire histoire.
Ma chérie, kenn waxu la nga dem histoire.